Dafa am loo xamante ni du sauver sa mariage. Parce que bu fekkee da nga am benn jabar boo xam ne dafa mel ni munaas, bëri kaf, bëri reetaan, bëgg ay dugg génn yu bëri, te yow nga ne yow timide rek nga moom nga bëgg a récupérer teg ko sa kër, day xaw a metti. Bokk ci luy sauver ménage. Ba pare gis nga li nga xam ne day tax tamit divorce yi di gën a gaaw, sëb la la ko bënn nga ci biir. Xale yu góor yi jongeetuñu. Parce que bul jàpp ni yow ku jigéen ki rek yow yaa war di def effort, yow yaa war a wax I love you, je t'aime, tu me manques extra. Mais ku góor ki dañ nga andi jabar ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad, lan moo tax li sa jabar di def nga ko nga war ko def yow? Mais yow toujours fii Sénégal yi moom yow rek, yow jigéen, yow yaa moom sëy bi, yow yaay moom sëy bi, yow yaay teg napp yu bees, yow yaay servir say lekk, yow yaay def lu nekk. Yow ku góor ki daal dangaa defe ni boo wàccee rek toog ñu toppatoo la, loolu rek nga fi am. Te àdduna doxewul noonu. Parce que da ngay gis jëkkër ak jabar nekk ci biir néegu sëy, nga defe ni sa jabar ak lay nopp ba pare, fekk nobato la, bàyyi na la ca démb bi daaw, fàtte na la ndax jikko ju bon ji nga nekkee ak moom ci biir kër gi. Góor dina tottiire jabaram, verbal yaa ngi fi, nekkul ni dóor wala saaka rek moom mooy tax sëy bi du neex. Mais am na ay wax yoo xamante ni day góom la, day laal jigéen. Dangay wax sa jabar wax yu bon, di ko topp, di ko surveiller, teg ko choc, di ko fiire guddeeg bëccëg, suba ngoon. Loolu soo ko naree def sa jabar, defe naa ne boobu sëy moom jaratul ngeen di sëy. Parce que buñ nee sëy, confiance mooy premièrement fondation bi, mooy confiance. Bu fekkee sa jabar takk nga ko, nga am ci moom confiance, amatoo loo koy woo sax pour man ay appel vidéo ak di contrôler sa jabar, bul dem fii ak heure bii ngay ñëw ak heure bee ngay ñëw. Te gis nga xale yi, amour da leen gënal xaalis. Je t'aime, I love you da leen gënal oto, da leen gënal ay lu bëri. C'est ça.
Mooy ñu yëg la quoi.
Voilà, c'est ça. Mais amour bi dafa manqué. Gis nga sëy yu bëri benn mi ngi tas, am na cause bu nekk ci biir te réew mi waruñu ko wax parce que mënuñu ko wax ci télé.
Nga ni je t'aime, I love you moo leen gënal.
Moo leen gënal ay oto. Moo leen gënal ay kër. Gis nga xaalis, gis nga xaalis soxlaatuñu ko.
Moom la kii wax sànq.
Bu ma luqi day xew.
Non, moom la boogaa wax sànq.
Voilà. Xaalis bii nii Xaalis xale jigéen ñi
Waxuma loolu de. Benn waxuma
Waxal.
soxlawuñu ko, naam ci la bokk, ndax boo ko amul dara du neex.
Incompatibilité d'humeur moo am entre man ak Benoît di suñu problème yëpp loolu la.
Mais ci la bokk, parce que tey jii bu fekkee ni da ngay sëy te amoo fa jàmm. Billaahi buñ la tegalee ay immeuble yu
Mais da ngeen neex a jënd de, yenn saa yi ngeen tàngal kër gi, ñu takkal leen ñaareel, ngeen kii, ñu jox leen takku dënn, jox leen benn oto, ngeen wàcc.
Doo ko sentir. Yenn saa yi voilà Villa ba daal di am lu nekk ci biir. Dañ mën nañ la defal cuisine, lépp loo bëgg.
Loolu dafa bëri.
Tegal la ay Range Rover. Te bu guddi jotee sa bopp bi doo ko teg ci sa xolu jëkkër bi muy neex, di la caressé wàcc ci suuf.
Ah, boo ko waxee mu ne la man Ma def yi.
Voilà. Mi ngi noonu. Man bëgguma yii, wala damay gimmentu, wala damay nelaw, nopp gi moo doyut. Nopp dafa am solo, bëggante dafa am solo. Danga may bëgg, ma bëgg la, sëy bi mën a gudd fan. Mais mbëggeel gi heure bu manqué, jël sa jabar def ko xarit.
Dëgg la.
Nga jël sa jëkkër def ko xarit. Copine yi ñuy àndal yooyu yëpp dañoo foo. Nit ñi dañuy naxante rek ci temps bi, bëggante wuñu quoi. Parce que tey jii li ci xol bi moo ëpp solo li ci xef yi, ndax xef yi boo xefee rek mu daal di wadd, li ci xol bi du deñ. Te jox naa la ko, I love you, yow laa bëgg baby. Donc kon nañ bërëng mu neex quoi, mu bañ am ay naxante. Bu guddi jotee xam nga nga yóbbu ma Jérusalem, andi ma Bagdad, xol yi sedd. Mais Jérusalem beeg Bagdad bi dafa manqué ci réew mi, loolooy tax tas bi am.
Man de Palestine laa jëm.
Waaye góor ñi ñoo gën a dëng garabu yoo karkaraatoo doon mankaan kunkaan nekk baykatu galaas ci ñi ma ko sañ a wax. Je pèse bien mes mots.
Baykatu glace.
Sikk nañu.
Da compliqué.
Doy nañu waar, ndax doo jëlee doomu jàmbur fi ñu ko war a jëlee, xale bi jongo ma jekk. Père, xoolal xale nga takk ko pendant 2 ans, nga indi ko sa biir kër gi, nga jekk mel na nga mel, fees del say ans, jongo ma. May naa la nga am benn doom mu changé.
Boo poosewul.
Voilà.
Mu changé.
Su ma tasee yow doo ma xàmmee. Da nga naan ay diw mi ba avant mu doon sëy moo rafetoon.
Dafa peer.
Seen faute la.
Léegi nag su boobaa yow luy nekk sam xel?
Parce que góor ñi ñoo ko ñoo war yoru seen jabar. Léegi foofu mooy seen premier défaut ñoom.
Waaw, ma ne su boobaa luy nekk sam xel dem?
Déedéet.
Waaw, li ma lay laaj.
Ba sikkee.
Xiifuloo ci kër gi.
Waaw.
Maruloo.
Waaw.
Raflewuloo ci kër gi.
Waaw.
Sa dépense yaa ngi koy jot.
Dëgg la, papa.
Yaa ko wax, nee nga soo amee benn doom, xam nga fa ngay amee benn doom, kooku kuur ga baax na. Léegi looy fayee?
Dama ne est-ce que lekk nga wax?
Pourquoi toi tu avec
Non, loolu nga wax.
Looy demee laa wax.
Tout le temps.
Waaw, mais père wuyu ma, dama ne lekk nga wax. Yow da nga ni lekk, da nga ni naan am na.
Waaw.
Lépp am na.
Waaw.
Est-ce que loolu
Yow yaa waxal sa bopp ne faaw su xaalis amul du ne yaa ko wax de.
Koom
Waaw, dama ne la
Nee na I love you moo leen gënal xaalis.
Waaw, ay déet, mais wax na ci biir daal di ne Naam, xaalis mënta ñàkk.
Waaw.
Wax nga ko.
Waaw, ci la bokk. Mais waxuñu yow comme li nga waxoon sànq da la
Waaw, yaa ko wax. Bu leen ma atte ñàkkal.
Dëgg la, papa.
koy xaalis tax ma sëy fa.
Waxuma xoy de.
Duma fa toog.
Su ca doo fa toog.
Déedéet. Pour ma may jox xaalis rek, xaalis bi ma jënd.
Lan moo lay yóbbu? Dama ne lan moo lay yóbbu?
Li may yóbbu, li ma manqué sama kër ndey ak sama kër baay mooy Jérusalem geeg Bagdad amu fa, moo tax ma toog.
Waaw. Wax laaj naa la, nee naa la ndax kuur gi baax na nga ne waaw, may la ndax jot na nga ne waaw, may la ndax yaa ngi lekk nga ne waaw, ndax yaa ngi naan nga ne waaw.
Déggoo li ma la wax. Loolu moo fa amatul. Musul jot.
Ma lay laaj looy demee.
Père, père,
Léegi bu jikkoom baaxul nag.
Jikko jan?
xam nga li
Bu jikko bu góor bi bu
Non,
ma la wax bu
baaxul.
li ngay wax danga may wax lan moo lay yóbbu.
baax. Gis nga tas sëy
Munaas na leer nu avancé na.
voilà.
Ah, mais léegi loolu la. Waaw waaw.
Gis nga sëy yi li koy tas mi ngi ci biir te ñëpp xam nañ ko léegi.
Lan la, lan la?
Xale yu góor yi normal te impuissance bi moom comme tulleeg maa leen moom.
Dëgg la, dëgg la,
Ah, doonoo mën a tut.
Mënatuñu dara ñu ko wax
Ah,
dëgg la,
te dee.
waaw, da nga koy wax, da nga koy wax, waaw.
Barke yonentu Yàlla Muhammad. Góor ñi léegi ku ci am 25 ans faible nga. Boo tëddee da ngay xandoor ba naax.
dëgg la.
Waaw, am na ñu fi dugg ñëw.
Ñi am 40 ans jàpp 50 ans ku sëyul ak ñoom perte nga.
Am na ñu, dama ne am na ñu ñëw tës nga ne.
Dama ne képp ku fi am 40 ans jàpp 50 ans boo sëyul ak ñoom neex la woo ko.
Aha. Waaw.
Ñoom ñoo tane sax ñi nga xam ne ay 25 ans lañ jëm.
Ah.
Waaw, parce que ñooñu seen dund dafa baaxoon.
Yaa ngi dégg? Loolu gis nga loolu rek a tax sëy di tas.
Ñu dee ñëw na.
Man gis naa sama benn professeur Fat Bintou, jëkkër ji
Ay waay, ay waay,
Leer nga wax mu nekk nii.
day toog 2 3 mois
Waaw.
Bu ne léegi nii.
wala 7 mois du coucher ak moom, duñu bokk benn lal bu ñu tëdd.
Lan moo tax ngay tudd aw turam naan dégg ki sama benn cousine diw bay tudd?
Déggoo li ma dama ko xam, sama mag la.
Waaw, ba pare ngay tudd aw turam.
Dama ni moom mettiwul ci loolu.
Métti.
Mettiwul ci moom, mais tey ku góor ka xam nañ ko, xam nañ ne Fatou Bintou yooyu borom
Déedéet, dama ni
Bu fi gaaw bàyyi yooyu.
këram.
Papa, bu ci insister, peut-être moom daa juum
père,
Insisté.
sax.
Wa kon waxal,
père ni ngeen mel.
daa juum rek.
wa kon wax leen lan moo tax ñu koy weer.
Góor ñi, barke Seydina Muhammad, tas yi dina gën a bari. Ñaanalu ma ko kenn, mais jigéen ñi seen xol yi mi ngi togg ci biir néeg. Nit day ñëw toog nga xam ne da ngay liggéey télé, mu ñëw naa la mu naas waxal ci thème bi, day wax ak yow bay jooy, nga ne ko lan, mu ne 3 mois sama jëkkër xamul ban slip laay sol. Mais pour lan?
Erreur la.
On di xamul lu may woddoo.
Waaw, xamul lu may woddoo.
Parce que waa ji moo mën a tut.
Mais loolu andiw ñu fi. Suñ papa yi kër ga am na lekk, am na naan. Soo ma mënul yóbbu Jérusalem damay tas yow.
Nga ni
Oui.
Yow daal da ngaa bëgg bu dégg
Et après
attention.
bëccëg muy caw sa xiir.
maa la ko wax lii.
Yow.
Soq bi moom dee ko soq 24 heures sur 24, ba mu mënta soq ba mu mokk rumbax may ma baat ma dem.
Jëppe.
Ah ah, loolu de,
Kaa bi lii la.
Eh,
Ah
Mais et après
mais am na si droit.
loolu wax ko gune yi, waaw, wax ko gune yi,
am na dëgg yi nit ñi dañ ko dul wax.
88 628
Dafa am dëgg yoo xam ne
wax ko gune yi,
ah, wax ko
89
nit ñi dañ ko war a wax.
gune kon mag ñi mënuñu loolu.
waaw. Ah non, man wóoruma
88
Waa ne waa wax ko
gune yi.
89
gune
Mi ngi daw,
90.
Kii dey,
Su téléphone
mi ngi
waa déggoo li wax léegi.
bi heure bu
daw, mi ngi daw naa leen
kii dey, eh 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 eh,
duggee ma jox la ko man. Waxtaan baa ngi bëgg a mag sama âge.
Si la bokk de.
sëb la la ko bënn xamoo ko de, la
xam naa ko kay.
Dëgg la.
ko bënn ma nga ca biir. Dama ne lii nga wax ci
Li ma teg ci taabal ji moo ko bëgg.
Waaw waaw.
taabal ji, su fekkee mën na ko, Yàlla bu ma gisee borom Tuubaa bu dégg bëccëg mu dëkkee ko def ko ak lekk ak dund,
Kan
Nit mënu ko.
mën nga ko.
Loolu nit mënu ko, bu ko nangu.
Dama ni
Dama ne mën nga ko.
Dañ lay rey de.
waxuñu guddee bëccëg.
Non, c'est lii kii li mu la wax mën nga ko.
ah waa du ceeb, du ceeb, du ceeb nag.
Samedi ba samedi sax da ngeen koo mënul.
Waaw.
Yow lii kii li mu la wax mën nga koo dundee.
Waa du ceeb te du maafe.
Waaw, mais loolu c'est rien.
Waaye waxuñu la chaque jour père.
Non, yow waxuñ la, yow moom yow sooy reer di nelaw.
Mu naan c'est rien, bu ko faale.
Yow toogal, yow waxuñ la, yow waxuma sooy reer di nelaw, yow waxuma la loolu nga
Père waxuñu la lool. Kon père tam benn man nga da ngay nelaw.
Waa du ceeb nag.
ah ah
Ah, sa soxna nekk fi kat. Na
Non, waxuma loolu da.
lan.
nangul loolu rek.
Non, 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 xaaral, xaaral, xaaral.
Ah, waxal waaw rek wax.
Non, ñi am ñeenti
Lan moo tax nga xool ma, lan
Jéem fee
jabar moo tax ma lay wax.
moo tax nga jël exemple ci
expliquer rek yow leneen.
Non, non.
Dama laa bëgg xam ne sama jarbaat nga, ñii doon
waaw.
Oh, benn sa
lay escanté nii,
Man nag neexuma daal.
jabar nekk fi loolu waaw la, sa réponse gaaw la.
te damaa bëgg nga dem à long terme.
Père,
À long
Wa
Boo leen
terme, ah
da nga ne
toppee dañ lay rey, dëgg la.
waaw.
loolu kenn mënu si dëkk di koy dëpp chaque jour.
Man maa ko wax.
Du ceeb.
Waa léegi ñu am ñeenti jabar nu ñu def?
Dañu am
Ñeenti jabar.
Te yow nga bëgg sa jabar toog ci toogukaay bi.
da ngay tëbal.
Looy tëbal?
Ah, mën nga fa, mën nga saa yoo foo ay rey fa sa bopp.
sam papa nag.
Bu yàggee du baax de.
Ah, léegi soo ayee keneen
Ah
Wax ko.
ba
ah,
Yaa ngi may gaañ.
yow foo wax
Sama benn xarit nee na, sama benn
mën nga loolu.
nga jógee ci aaw bi ñëw ci ñaareel bi, ñaareel bi ne la dama la
xarit nee na yaa ngi may gaañ boo gis yaay gaañ.
Barki Yàlla.
soxla sama bopp.
Waa mais soo mënul rek
Mais
Loola tax góor ñi di gaaw a faatu.
teg
Ah, kon ñi am ñeenti jabar ñi ngaa faat.
Moo tax góor ñi di gaaw a faatu.
Sofia,
Ah, soo ko dëkkee, laaj nañu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne ku ko ci mënta ba
D'accord naa.
Ah ah, kon ñi
te dëkkee ko toujours, mi ngi noonu, yéen a xam, dëkkee
Père Mbaye,
kon lu tax ñuy takk,
leen ko te
Père
lu
dee nii weñ,
Mbaye, sama benn xarit nee na,
tax ñuy takk ñeenti jabar?
te dee nii weñ.
Père Mbaye, sama benn xarit nee na, sama benn xarit nee na yaa ngi may gaañ boo gis yaay gaañ.
Su ngeen leen toppee rey seen bopp de. Li ma bëgg mooy ngeen dem à long terme.
dama ni.
Ah,
Waa ay ca divorce dina
Benn boo xam ne day dëkk,
très bien ça.
yàgg bari de.
wala benn boo xam ne su amee tey, suba, ginnaaw suba nga jëlal mu dem pendant 80 ans.
Waaye samedi ba samedi baax na, un mois sax
Te benn bi day ànd ak ay
Waaw,
baax na, waaye na baax na dund.
sponsor, père.
waaye nga dema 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 dem bay génnee deret.
Waaw,
Ñi ku leen topp.
Waxuñu la lool
loolu faatu la, loolu
Barke borom loolu nga wax.
dama ni la même bu
Waaye
faatu la,
dee un mois sax na original.
loolu non, dama ne du
loolu faatu la.
Mais original ngeen amatul.
ma ngaaka, loolu nga wax.
Waaw, man dina ma dóor de, incha Allah.
Yow nga ba kan moo la dóor?
Original ngeen amatul père.
Kenn génnewu fi dara.
Sa loxo bi dig ma ko dóor.
Mais original amatul fii, dañu xam
Loolu la wax nga tax
Mais
te dëgg.
dama ku ko ci dëkkee sa affaire
Sofia, Sofia, li muy wax dëgg la.
Man damaa wax lu dëgg.
la. Dem leen, dem
Man kay waxuma dara.
Original moo fi amewul.
leen, du nu
Bàyyi ma.
Fii ku fi bëgg sa jabar respecté la.
nelaw, bugg nu respect.
Boo ne isto mun la yaram kallaaw del soq.
Ah, dama ne nee nan
Billaay.
Bu soq dem dëgg bi.
la képp ku ciy dugg
Waaw
Waaye dafa am loo xamante ne
na nga dugg ci koo xam ne
waaw,
waruñu ko nëbbal.
yow yaa koy débuté.
dëgg la.
Waa père, yow foo
Mbaxana moom benn bopp sol na ko. Bopp boobu gën a rëy sa bopp.
Yow sax
Nga ñëw nu jël daal dugal sa bopp.
sëyaat bi la xale yi bëgg instant bi.
Sa bopp.
Day yëmba.
Mais yow kon
Day yëmbax.
Père moom comprendre.
Waxi mag la.
Dama dégg ngeen li mu wax.
Waxi mag la. Waaw.
Père ñoom jeunes yi sax xale yi takkatuñ leen, xale yu góor yi bëggatuñ sax lool
Foofu laa yem ak yéen. Waa lu la neex waaw. Waa lu la neex waaw.
May ma moom
nag.
Waaw.
sànq dafa ne dafay ñaanal jigéen ñi ñu
Bëggatunu.
Xale yu ndaw yi.
am ay
Benn nañ ko bàyyi mu yeggale yow tamit.
Bëggatunu.
Xale yu ndaw yi.
Bëggatunu.
Yaa peer bàyyi leen kii.
Xale yu góor yi sax takkatuñ xale yu ndaw yi.
Takkatunu.
Déggoo ñu ne la sëy ba ca dàq mooy sëy sayaat.
Ah
Mais li ngeen di wax nii nii li ngeen di
Jéeg bu ci sëy sayaat day neex.
Ah waaye loolu wax boobu buñ ko wax ci télé waaye ndax loolu mooy sunu jigéen ñi
wax nii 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 tegoo leen ko fenn.
Ah mais si, parce que xam nga lu tax?
tas leen amaat jëkkër, wax boobu baaxul de.
Non, buñ koy wax ci
Xam nga
Ah wax baaxul ah nga delluwaat.
contexte la, c'est-à-dire ngay sëy. Non, loolu mooy ngay sëy joxoo sëy bi àq bi
nga ne dafay
ah
nga ko war a jox.
dellu.
Nga toog boo demaatee di nga ko jàpp ak sëy te ak sëy lool rek la.
waaw, boo demee faneen. Merci beaucoup, mooy sayaat bi. Loolu rek la, mais loolu Sophia dafa lu nekk ngi si biir.
Dafay delluwaat. Ba lan mooy dellu? Mu ne kii ayo.
Parce que am na erreur yoo doon def, ay fautes yoo doon def ci sa premier ménage.
Mu ne day delluwaat. Te di dafa
Donc loolu
Waaw, nañ déglu Munaas rek papa.
moo koy wax mu ne dafay
Waaw, nañ déglu Munaas, xam naa la.
Mun naa sama benn xarit nee na sama yaa may gaañ yoo gis yaay gaañ.
Eh doo ñu bàyyi yow.
moom moo ne dafay
Sama benn xarit
wallaay sayaat gaañu dëgg la.
delluwaat.
Ñëwal yow.
nee na yaa may gaañ goo gis yaa ngi gaañu.
Munaas ñëwal, bu ko déglu ñëwal.
Est-ce que
Mu menace nga ni?
kenn gaañu.
Nañu moytu.
mani sa
Menace.
Xale yi ñoo mën a tudd kenn yéen xale yi mën a tudd.
premier ménage boo gisee ñu naan sëy neexul, sëyaata neex.
Waaw.
Sa première sëy.
Ay menace.
Sa première sëy.
Menace piki nag lay déglu de.
Non, non.
Déglu ko, déglu ko, déglu ko, déglu ko.
Sa première sëy la nga fa defoon, erreur yi nga fa defoon.
Dootoo ko defaat. Boo dee nit.
Sa deuxième ménage boo fa demee da nga fa amee tuuti expérience, dootoo ko defaat.
Boo dee nit. Boo dee nit.
Def leen ndànk, def leen ndànk.
Boo dee nit.
Yéen a ngi non, non.
Bon waa yemal ngay rappi rappi ndax li mu lay wax.
Yaa ngi dégg?
Puusal tuuti ndaw si.
Dama ni yow jabar xale yu góor yi koroog doo dégg naa tonton Moussa maa ngi lay nuyu.
Non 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 bon waa kii jigéen rek la bëgg fi mu ne.
Dégg naa koroog tonton Moussa naan xale yu jigéen ñi ñu leen di woo wuyu leen ñu.
Kii waaw ah daf wax ak ko bëgg jigéen.
Man li ma gën a métti balaa may bëgg a xaru ci sëyu Sénégal rek, boo leetoo
Bon waa defal ndànk.
Waaw. Wul fii.
boo leetoo sa jëkkër du apprécier, duñ la rafet nga.
Waaw. Déedéet, dana soxor.
Kii am na lett yoo xam ne day daaneel góor.
Barki Seydina Muhammad.
Déggal Benoît, déggal Benoît.
Dama ni yenn saa yi nga am habillement bu bees, sa jëkkër
Bu naa dafa bëgg tresse yow.
Boxol
Très dindi.
doo xam ne sax yaa ngi soog a sol lu bees yow.
boxol Benoît fi mu ne mi ngi lox.
Très dindi, j'aime bien.
Waaw,
Moom Benoît mi ngi lox.
Mooy tresse américaine.
loolu day excité góor bëgg naa ko te tamit day yombal jur góor.
Barka borom Tuubaa Mbàkke. Xool leen ni Benoît di xoolee ngune si ak ni mu def xool.
Bu nu waa yaa ngi dégg? Day yombal jur góor parce que boo defee yi la tànk muy puus yi da lay sonal te jur góor daa bokk ci affaire waaw.
Oh Mara dimbali ma nga woon Benoît àdduna ni mu def ci ba déet bul daw rek defal ni nga def.
Surtout ma jur góor yi ñuy galaase père yow dinaa la ci may ci yooyu noonu.
Lan laa def?
Jur góor yi ñuy galaas def galaas pour mën koo jur góor naa ci def, naa la ci jox.
Nga may ma ci lan? Bugguma.
Yaa ngi dégg? Léegi.
Bu ko nangu de.
Papa jurgootu galaas.
Bu ko nangu de papa.
Waaw, mais
Man
Jurgootu galaas la lay may.
incomparable.
Papa, bu ko nangu.
Yow xaaral may
mooy yéen.
Mais moom li muy wax ni laa leen di wax Safia parce que mun naa
bàyyi ma yaa kii yéen a far dafa mel ni ñëw
Xool leen Benoît, xool leen
non, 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 faruñu.
fii di
Benoît ni mu def ci ndaw
Non,
dëbbu peer.
si.
non, non, defal naa man dama
Baax na.
Xool leen Benoît.
ne li ñuy wax noonu ah li ñuy wax noonu su
Bilaay faruñu.
Fi mu ne mi ngi siicoo ka def lu nekk fi mu ne mi ngi nii ci wetu ndaw si.
fekkee kii wax na ko
Waaw.
Yow demal bu topp kii.
Benoît.
mais pros doo kii daf koy far.
C'est
Ah
Non,
ton frère hein.
li mu def ci ndaw si gisoo ko.
dama ne
Bàyyil kii jabaru jàmbur la, kii jëkkëru jàmbur la, arrêteel.
Ay jabar jëkkër jàmbur la.
Ah, yow demal. Yow nag xam nga la mooy sa
Jabari jàmm.
Yaa ngi
problème.
Moo tax ma ne ko munaas noppil.
dégg?
Lu tax muy noppi day jàngale.
Yaa ngi dégg?
Ah day jàngale.
non, li ngeen di wax comme li ñuy wax ni góor di sëyee di tas
Munaas lii mooy métier kii mooy Munaas jonge.
Ay
noonu la
Munaas lii mooy
Benoît.
ni góor di sëyee di tas noonu la jigéen di sëyee di tas.
métier, lii mooy métier.
Jigéen mun na sëyee góor kii am humeur boo xam ne baaxul mu fase ko demaat mu tombewaat même humeur yi kële di am.
Day am expérience, day am expérience effectivement.
Man foofu laay waxee. Foofu naka lay amee expérience? Mooy li pros doon wax sax ndax dafa war a toog muñ wala ndax dafa war a fase.
Non su demee nu gaafal ko.
Day am expérience.
Bon voilà, donc ñun ñoo am problème kon.
D'accord.
Te fekk problème ba mu daw fee bu ko raw la moom la fekk fii wax nga dëgg.
Moom la fekk fii.
Pros gis nga souvent nga gis
Man foofu laay waxee.
Nos internautes sur YouTube ñu ngi leen di ziar bu baax.
Waaw waaw.
On va prendre le téléphone juste après bu Munaas daanele au 88 628
Man foofu laay waxee pour ñu wax si quoi.
souvent nga gis
89 90. Munaas may ma. 88 628 28 28 aussi c'est notre numéro. Mun ngeen ci woote ñu jël leen ngeen wax seen xalaat yéen itam. Munaas, on t'écoute.
souvent nga gis nit ku nekk ñu naan kii lan lay toppee jëkkëram ji wala lan lay toppee jabaram ji. Waaw, mais parce que jëkkëram dafa mën ay góor yu bari.
Ah.
Waaw. Sa jabar sangu ba set, yaramam fees dell ak ndox.
Ah.
Nga fekk ko ci coiffeuse ba doxee ko ginnaaw fóon ko rek sëyloo na nit ba
Munaas nag xoolal, wuy
Wuyul
dee.
ma wuy ma dimbale
kii déglu kii li muy wax.
Loolu day sauver mariage.
wuy ma 23h47 moo fi jot nag.
Voilà.
On parle d'incompatibilité d'humeur. Ah,
Loolu
Ah man de waaru naa.
bul accès émission bi yëpp sexualité aussi, ah, s'il te plaît.
va barka.
Ah.
Loolu dafay nekk loo xamante ni dafay sauver ay mariage.
Voilà.
Parce que tam mënuma gëm ni yow nga ne da nga am jabar te doo apprécier Sophia.
Dëgg la.
Sa greffage yëgu ma ne jënd kañ nga ko jënd. Sa yëre yëgu ma ne kañ nga ko jënd. Mais boo solo boo maquillé woo tamit yëgu ma ne lii kañ nga ko jënd. Wala du ma apprécier. Boobu ménage mënul yàgg.
Loolu kon mën naa indi aw ay.
Allo bébé, tu me manques. Ci loo nekk ça va. Am na ñoo xam ne ban déggee alxayri ci lañ leen gën a gëj a wax bébé ba tey.
Loolu pour lan la? Ba pare nga bëgg sëy boobu gudd fan.
Te yéen nag yéen a ngi chaque instant di réfléchir ci tur boole ni wooyee si seen borom kër yi ndeysaan.
Loolu mënul nekk. Mi ngi noonu.
Ñoom ñu jaar seen tur yi.
Hypocrisie bi xam nga lan la? Ci man réseaux sociaux laa ko tuddee, ndax moom liñ fay weerante moom sociaux sax côté man au lieu may réseaux sociaux, réseaux sociaux laa ko tuddee. Toujours man loolu lañ may wax val, parce que liñ naan ku ñëpp foo jëm doo egg. Gis nga couple yi di def, xaw ma dañoo xamut, xaw ma, je sais pas, mais ngay jël di senap sa jëkkër di fóon di wanewu, jigéen mu ne mën nga ko, mais doonul li gën. Sofia xëy na bonul de, mais ñun suñuy culture am nañu laneen ak laneen, am nañu jindi, am nañu rab, am nañu cat, am nañu laneen ak laneen yoo xam ne ñun il faut ñu gëm ko parce que
Am na yeneen jigéen ñi nopp sa jëkkër du lay tere nelaw. Seen way bees boobu waaw.
Waaw kay. Bala maa dee rek ñu jël yooyu di ko sinap di ko dugal. Peut-être boo koy sinap sax nga sinap ko ak sa jëkkër.
Te ñëpp koy teg.
Voilà, nga sinap ko ak sa jëkkër, mi nga dem pour yow da ngay romb ci koñ bi di wane ni man Mounass maa ngi génn ak jëkkëru Sofia.
Jigéen.
Ah ah, bu di exemple ci man de.
Mais da nga war a gaañu.
Génneel lool ci say wax baax na de lay da.
Mi ngi noonu, loolu da nga war a gaañu, xam nga lu ma la wax. Mais tey ji bu njëkk ba sax, tey ji cosaan yi, culture yi ñoo yàqu, ndax boo daan génn ak tey ji jëkkëru Xadi colonel sax.
Ah.
Yow jëkkër jàmbur yi ngay jël di ko di leen boole ci
Da koy nëbb.
Ko xamul loolu.
émission bi.
Ñooñu sama nit lañ.
Ah déedéet, Man bu ma génn ma ci ah.
Koo xamul loolu de. Non, Madun xamul loolu.
Da koy nëbb quoi.
Madun xamul loolu de.
Mais imagine Medoune, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Madun xamul loolu.
Yow papa yow gis nga kii.
Jëkkër jooju kooku xamul loolu moom.
Ah.
Yaa ngi dégg.
Waxal fermos wala sukki.
Ah doy na waar waay.
Dama ni bàyyi leen ma.
Waxal fermos wala sukki.
Li fi am rek laa wax. Mais bu njëkk boo doon génn kenn.
Fermos wala sukki.
Da nga ko doon da nga nit da daan am jomb jomb.
Waaw.
Man jomb na maa def lii pros, ndax yaayam ak sama yaay la woon wala papaam ak suñu papa la woon. Yenn saa yi nañuy jël ci suñu culture yaay tuuti, bañ a jël lépp di wane ni ay tubaab lan, musuñu koo doon te duñu mës a na nekk nasaraan. Kon am na loo xam ne ku ci bëgg yow sa jëkkër xam nga li mu bëgg, yow jabar xam nga li ma bëgg, parce que mënoo nekk di sëy ak nit ki 5 ans rek te xamantewu leen. Mais mënoo di sëy ak nit ki tamit boo wàccee, yow imagine fi ngay demee liggéey ak fi ngay wàccee, boo ñëwee nga sangu ba set, parfum wu génn, dem Waali Sekk wala nga dem faneen faneen faneen.
Dëgg la.
Nga bàyyi doomu jàmb di ci biir kër gi. Bu tabaski jotee nga sañ sa jasineer, jël say gel salal leen jasineer ba mu rafet, bàyyi doomu jàmb di ci biir kër gi, xottiloo ko, xottiloo ay doomam. Mais yaa ngi yàq, yaa ngi gagné confiance ba neen gel bi ngay doxaan. Mais nite dafa jafe, nit nag am pagaay, mais nite lu jafe la. Ndax soo nitee tey ji man mii nga ñëw di ma doxaan si, ma doon sab gel nga may waaj a takk, boo ñëwee ma xool sa comportement jabar, bu ma nawut sab aaw du ma doon sa ñaareel. Barki yonantu bi. Lan moo tax tey ji xale jigéen mënuñoo gën a yeewu ci loolu? Man góor ñi lu tax mënuma leen di jox dëgg toujours? Xam nga lu tax? Dama gis jigéen ñi ni ñu sonnee doon jàmbaar jaraa boot femme yi, parce que yow mënoo nekk jàmbaar di xëy suba teel di liggéey, yow da ngay bàyyi sa jëkkër di nelaw ci kaw lal bi, yow miy jabar nga xëy dem liggéey, yaa koy njëkk a xëy. Soo ñëwee di nga togg, di nga yàq, di nga bale, di nga raxas, togg ba nga koy tegal, tegal ko plat, tegal ko ba vaat manote ko, teg say dunq yëpp war koo jox muy lekk. Moo ñëwee dafa ne sa jëkkër dina lekk, taal na oto ba génn dem seeti beneen jigéen bu dul yow. Sëy boobu nu muy guddee fan? Yow diis ngay wuti, diis a ngi ci biir, pour lan la? Doxaan gi la ñu war a bàyyi, karkaraatoo gi mu ngi sa biir kër, lépp loo wuti ci àll bi mi ngi sa biir kër. Xolu jigéen bu neexee sa guddi neex, sa lépp neex. Mais jigéen ñi seen xol moo génn, moo jeex, amatuñu benn, dañoo dem ba dañoo découragé.
Kii xëy suba liggéey.
D'accord, jërëjëf Mounass.
Bàyyi jëkkëram muy nelaw. Jëkkëram fan lay jëlee oto?